Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa ne jamono xat na te dee bi dafa gaaw, kon nekk fi di jàngal jaam ñi sharia day yéex. Dama naan cës yóbbu ci péeb Yàlla bi. Moo tax képp koo xam ne borom daaru laal na la, wallahi boo dikkee ba wax ak jaam ñi, ñu xam ne kii am na fu mu naanee. Kon la nga xam ne moom la góor yi doon jox seeni ñoñ ya, moom rek la jox ay ñoñom. Te loolu du len lu muy leeru àgg ci Yàlla, loolu du len lu muy leeru xam Yàlla, leeru jeex ci Yàlla. Daan na wax naan fa góor ña jëlee seen gaay, fa laa jëlee seen gaay, samay gaay. Waaye itam fa góor ña yóbbu seeni gaay, man Cheikh Moussa Cissé fa laa yóbbu samay gaay. Loolu nag mooy sëriñ dëgg tey ci jamono. Kon sëriñ mooy siraajikal muniir, mooy lamp boo xam ne dafa war a leeral. Képp koo xam ne nag dañ la maanaam sas leeral ngay lëndëmal, yow sa maqaama dog na. Kon lan la war a leeral tey jaam ñi? Sëriñ dëgg li mu war a leeral jaam ñi mooy lan? Mooy la nga xamante ne bii ëllëg buñ taxawee ci kanamu Yàlla, moom la Yàlla gërëm. Ndax li ak jaam ñiy wax, wallaahi bokkul ak li Yàlla gërëm. Téere yu bëri sànq nañ jaam ñi. Da ngay jàng téere yi ba jeexal te doo ci am dégg. Moom la ñuy wax naan mbaam bu saf urus. Wala bëri na koo xam ne jàng na alxuraan ba jeexal ko, waaye fekk na alxuraan moo ngi koy rëbb. Nit ki dana jàng alxuraan ba mu jeex tey bokkaale Yàlla. Nit ki dana julli fop tey bokkaale Yàlla. Iblis a ngi nii, dañuy wax ci saar ne fépp foo dégg sa tànk Iblis ak saay kon mattu la, maanaam Iblis julli na fa. Kon loolu day tegtal ne bu fekkoon ne bokkaale Yàlla julli mu ne la ci génnee, kon wallahi Iblis kon du bokkaale Yàlla. Waaye nag dafa réere woon Yàlla, réere maanaam maqaama Yàlla bi, ndax day dox. Yàlla maqaamam day dox. Boo ko xamee ci benn maqaama, bu tuxoo rek nga réer. Iblis nag ci maqaama bi mu xamee woon Yàlla bokkul ak ba nga xamante ne bi Yàlla dox na ba wàcc ci maam Adama, mu ñàkk koo nangul ci maqaamam boobu noonu. Loolu moo tax suñu borom rikki ko yóbbu ko safara. Kon ñàkk a xam Yàlla moo tax wallahi Yàlla rikki ko yóbbu ko safara. Moo tax nañ yëg ne mooy bàkkaar bi nga xam ne jaam bi su wattuwul ba fexe koo génn ci moom, amul lenn loo xamante ne bii mun na ko defal borom bi, borom bi nangu ko. Te ñu ñëpp defe naa bu ñuy julli liñ ci bëgg mooy Yàlla nangu, bu ñuy koor liñ ci bëgg mooy Yàlla nangu. Waaye nag fan la Yàlla yi nangoo julli? Fan la Yàlla yi nangoo koor? Kaddu gii Cheikh Moussa yónnee na ab ndawam muy sang Cheikh Ndiaye ne ko demal ci sëriñi jamono nga laajal ma leen fan la Yàlla yi nangoo julli, fan la Yàlla yi nangoo koor. Waaye war na sëriñ su bëri, amul kenn ku ko maanaam mën a leeral tey loolee. Lañ koy wax mooy ñun day mën nañoo julli, mën nañoo koor, waaye nag fa Yàlla yi nangoo jullee koor ñun xamuñu ko. Foofee nag ci lay door a tàllal li nga xamante ne bii moom la ko Cheikh Moussa jox, muy leeru laa ilaha illallah. Leer boobu lépp lu baax moo la baaxal. Moo tax foog ñu déggaat kan mooy Seera Fall. Ba mu ñëwee ci Serigne Touba da ko ne sëriñ bi nga xam ne moom laay wër da yore leer goo xamante ne bii boo soobee ci moom loo tilim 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 da ngay set wicc. Kon kooku gan leer la. Ger leer googu mooy leer bi nga xam ne yonent Yàlla Moussa moom la wër woon ci nga xam ne moom mooy Xudar. Yonent Yàlla Moussa yonent la woon, lakkoon na xeeti xam-xam, waaye bu mu demee ba foog ne peeg na xam-xam yi, Yàlla daf koo tegtal yonent Yàlla Xudar. Ba mu demee lu mu ko laaj, nang ma xamal ci li la Yàlla xamal, mu tegtal ko yoon wa ak la fa xew yépp. Kon loolu lenn rek lay misaal, mooy jàngkat yi nañ dafa taxaw seetlu. Jàng demul ci Yàlla, yëg-yëg mooy dem ci Yàlla. Te yëg-yëg ci Yàlla wallahi dañ koy liggéey. Tarbiya moom moo la koy may, te tarbiya mënta am fi leeg daje woog cheikhu tarbiya. Yasxabu cheikhan arifan masalik yaqiixi fi tarixal mahalik yaskurullahu isa rahaaw. Waa ji nee na na nga seet sëriñ bu am sóobuwaay mu fegal la yoonu xalkande, soo ko gisee moo lay fàttali Yàlla. Kon sëriñ bu am sóobuwaay mooy kan? Sëriñ boo xam ne Soobu na ci maxul xaybu, soobu ci maxul kawsara, soobu ci maxul xayaat. Mooy sëriñ bi nga xam ne mën naa ko saa kon gindi jaam ci li nga xamante ni mooy péeb Yàlla bi. Loolu nag moo jafe tey ci jamono. Sëriñ si bëri nañ, nu ko Baye Ahmada waxee, woote yi bëri nañ, waaye wallahi topp sëriñ mu ne la Yàllaa ngi, looloo jafe tey ci jamono. Te Baay Ñas daan na wax naan diggante sëriñ ak taalibe, xaakumu rabbukum, kii mooy sa borom. Fi léegi àgguleen ci maqaama boobu, wallahi nekkagul sa sëriñ. Te ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu Cheikh Moussa mu wax ñu ne sëriñ boo topp mun ta yóbbu ci Yàlla, nee na kooku loo koy toppee ndax tanewu la. Moo tax tey jaam ñi la nga xam ne moo leen mën a jëriñ mooy ñu dëppaat, delluwaat liggéeyee xel yi, setantal te xam ne doomi aadama du mala. Yàllaa ko liggéey ba mat, mu gën a mat ci li Yàlla bind, mu jox ko ak xel. Wallahi ci xel boobu la war a sukkandiku ba gisaat yoon bi, yoon woowu nga xam ne mooy siraatal mustaqim te mooy muccukaay bi. Waaye nag lu jar a dégg la, maanaam ci xel lay sukkandiku ba gis yoon wi, waaye la koy àggale ci Yàlla wallahi du xel, ndax xel àggul ci Yàlla. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekkoon mu tasawuf yi, boo ñëwoon ci ñoom bëgg a àgg ci Yàlla, la ñuy njëkk a génne ci yow mooy sa xalaat. Ndax tey jaam ñu bëri réere nañ Yàlla, waaye lu war a ñu réere Yàlla mooy nit ñi xalaatee Yàlla. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne Yàlla ngi ci kaw, am nuñ ko maanaam imaginer, waaye loolu tànk daggul Yàlla du mën a feeñ. Moo tax kiiraay yooyu noonu mooy yi nga xam ne ñoo maanaam jàng jaam bi ba maanaam muy gis leneen, di gis keneen, di yëg keneen. Te loolu nag fa mu nekk mooy ci xol bi. Te bu nekkee ci xol bi day doon gàkk-gàkk boo xam ne lépp loo jaamu Yàlla suñu borom ak saay kon du ko mën a gis, da koy rejeté. Moo tax ala kulli aal foog ñu delluwaat ci leer bi nga xamante ne bii mooy dundal xol, foog ñu delluwaat ci leer bi nga xamante ne bii mooy jël xol yóbbu ko ci pays sell yi. Moom la Serigne Touba di wax naan jazbul qulub ila alamul xuyub, la nga xam ne mooy jël xol yóbbu ko ci pays sell ya. Loolu tey sëriñ si ñoo ngi koy jàng de, waaye est-ce que ñoo ngi koy def ci taalibe yi? Luy jël xol fekkoon ko mu gëlëm lool, fekkoon ko mu réer lool, fekkoon ko mu tumuranke, mu koy yéegee ba lépp lu ko leeroon ci boromam mu xamaat ko, yëgaat ko, di ko dundaat. Buñ fàtte ne xamoon nañ Yàlla, buñ fàtte ne gisoon nañu Yàlla, buñ fàtte ne yëgoon nañu Yàlla, waaye ay kiiraay moo tax ak sa xam-xam boobu réer ñu, yëg-yëg boobu réer ñu, branchement boobu noonu ak saa kon réer ñu. Kon faw ñu wuti connexion ci Yàlla, faw ñu am ku ñu branché waat la nga xamante ne bii moom lañ amoon te mu réer ñu. Moo tax doomi aadama lañ koy wax ci Alquran mooy al insaan, hee yow fàttekat bi. Kon am na loo xamoon te tey da nga koo fàtte. Mboolem lu la wër nag te taxawee saayir xam nga ko, xam nga sa ndey, xam nga sa baay, mboolem lu la wër xam nga ko, waaye Yàlla mi la bind da nga koo réere. Boo bëggee xam ndax xam nga Yàlla wala réere nga Yàlla, laajal sa bopp ana Yàlla. Loolay question bi. Moo tax ku ñëw naan la fii la Yàlla jaar, Yàlla lii la wax, hakka saa laaj ko ana Yàlla mi ko wax. Am na ñoo xam ne nag seen xam-xam àggul foofu, dañ naan wala iyaasu billahi. Loolu question la boo xam ne kenn du ko laaj. Waaye ñi doon mar Yàlla, jékki-jékki Yàlla roof seen xol ak mar bu rëy bu màgg, ñu xam ne ñoom seen ruuxu gi dara taxul Yàlla bind ko lu muy dundu Yàlla. Ñooñe dañoo xëy takk seen bagage màng dugg ci àll bi di laaj ak saay kon kan mooy Yàlla. Te Yàlla moo ne képp ku ma laaj dana la tontu. La mu wax rasulillahi mooy wa iza sakalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Yow rasulillahi, sama jaam ñi buñ la laajee ci man, nang leen wax ne man ku leen jege la, danaa wuy man Yàlla képp ku may woo. Kon wooteeg Yàlla ci jaam mooy ba nga toogee sa bopp wéet lool, xalaat kan moo di sa borom. Yaa ngi laaj Yàlla te yëguloo ko, yaa ngi dialogue ak sa borom te yëguloo ko. Moo tax képp koo xam ne xëy nga doon aarifina billahi, wallahi dialogue boobu noonu mës nga koo def ak sa borom. Toog nga foo xam ne kenn nekku fa, nga laaj kan mooy Yàlla. Képp ku laaj laaj boobu suñu borom tontu la. Waaye tey nag jaam ñi wallahi seen xalaat àggatul foofu. Ndax lan? Seen xalaat dafa suufe. Tey kenn xoolatul jëm asamaan. Tey benn gis rek lañ am mooy xool jëm suuf.
Lépp loo xam ne matériel la, moom moo gaar suñu bët yi, moo gaar suñu xol yi, bàkka saay. Kon li ñu war a gis gisatuñ ko, lu ñu war a xam xamatuñ ko. Xam nga ruu doomi aadama daa bañoon dugg ci jëmm, ndax nee na ak jëmm kat ak lëndëm la. Waaye nag li taxoon mu bañoon dugg ci jëmm tey feeñ na de, ndax am na yeneen kiiraay yoo xam ne ñoo judduwaat ci biir jëmm jooju, nga xam ne deful lu muy xañ ko jëm ci Yàlla. Kon ala kulli alin faw jaam bi jóg ci boppam, fexee dagg kiiraay yi, fexee war a dëgg, fexee am leer gi nga xamante ne bii moo koy leeral ci biir ak ci biti.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.